Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem képp koo xam ne ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal. Xam ngeen ko, seen actualité ñu leen koy defal fii ci 94 Walf Sénégal. Voilà, bala ñuy dugg ci actualité bi rek, dañuy nuyu sunu mbokk naar yi, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaba bi fii 94 Walf Sénégal. Kayfa xaal bi xeer misiyaan? Alhamdulillah. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwun kenn. Actualité bi nag, ku nekk xam na ni comme sénégalais yi ni ñu leen xamee rek, challenge bu bees muy kulina yi nga xam ne nii, wax dëgg Yàlla, dafa mel ni daal jóg nañ pour dem di dénoncer. Te bu ñuy dénoncer nag, lan la ñuy dénoncer? Voilà, dégg nañ ko mel ni Diagne Fada, voilà, ak ñooñu nga xam ne ni, voilà, ñoo defoon délégation bi demoon fële na la ca dëkk bu sell ba seeti sëñ Muntaxa. Voilà, wax nañ fa nag, voilà, bani xaaw. Waaye yaakaar naa ni askan bi moom seen lii léegi ñoo ko moom, dootuñu leen bàyyi de. Voilà, ngeen def lu leen neex ak di wax lu leen neex, voilà, ba pare ñu bëgg leen a bàyyi noonu. Déedéet, du demee noonu. Xam nga réew mi ngeen di wax jàmm ji fi nekk, kenn xamut nu mu toll fi mu toll nii. Nit ñaa ngi ci jàmm, nit ñaa ngi xëy di wàcc, voilà, nit ñaa ngi wax dëgg Yàlla lekk di naan, amuñu benn problème. Voilà, ku nekkul ci njub kese moo amul jàmm fi mu toll nii. Ku nekkul ci njub, ku nekkul ci ak njub, kooku kese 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 moo amul jàmm, wala ñooñu kese ñoo amul jàmm. Voilà, waaye réew mi moom, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Nit ñaa ngi ci jàmm ju doy sëkk, ñu ngi lekk bu baax, di naan ba màndi. Gis ngeen ni wax dëgg Yàlla gouvernement bi fi nekk nii mi ngi wàññi bu baax a baax a baax. Gis ngeen soble seeg pomme de terre bi ni mu tuuroo ci marché bi, ni mu jàllaañoo ci marché bi. Nga xam ni macha Allah, sénégalais yi wax dëgg Yàlla seen xel dal na, ndax ñuy jub korite rek nga gis soble seeg pomme de terre bi, macha Allah, nekk ci marché bi. Loolu xel mu dal la. Voilà, kan jàmm ji mat na sëkk, amuñu benn problème. Ñoom ñi ñoo am problème parce que mënuñu fee nekk. Ma commencé sax ci Diagne Fada mais Diagne Fada mais man bi ma juddee ba ni ma xàmmee, maa ngi koy dégg ci état nguur, waaye mun nañoo wax ni maanaam Diagne Fada fi def lii. Voilà, Diagne Fada moo fi def lii, man mosuma ko, te dénk nañ ko fi lu ne. Voilà, léegi kooku tey jii moo mën a solo dàllam di yàppari yàppari naan day man de wóor na Yàlla lii kenn mosu koo gis. Man daal xam naa ne wax dëgg Yàlla li gàcce la sax, lii gàcce gu mag la. Man mii nga xam ne wax dëgg Yàlla daanaka mën naa ne soo ma dénkoon dara bala may wàcc danaa fexe ba maanaam Sénégal ci boppam xale yi fi nekk amuñum xëy amuñum ngont, dinaa fexe ba ñuy liggéey di am xëy di am ngont. Danaa fi def loo xam ne ni du pour man maa koy def, pour Sénégal laa koy defal. Bu ko defee ndaw ñi nga xam ne bis boo fi jógee wala bis boo demee ba bàyyi, wax dëgg Yàlla mu nekk loo xam ne ab sakk lay doon ci yow. Boo fi bàyyi koo sax mu nekk loo xam ne nii saw tur dootu fi dee ci Sénégal. Mais ñii defuñu loolu. Mais lan moo tax kan seen njàng mi ñu doon wax, seen diplôme yéen yor ak yooyu yëpp, ana lan la leen di jariñ ñoom? Ndax jëriñu ci benn yoon Sénégal. Man déggu leen li ma leen wax rek bu baax a baax, déggu leen li ma wax baax a baax. Diagne Fada ba ma juddoo ba ni ma xàmmee laa lay wax nii, maa ngi koy dégg ci état. Ndax moom état bu fi jógee mu dem ca ba ca des. Buruxlu boobu noonu nag mu daan def noonu, xam na ni ñii moom ay ëkk lañ, ay weñ lan, amuñu fenn fu mu amul fu mu fenn fu mu mën a jaar. Ne xam ne ni ñii xanaa beneen état boo xam nekkul ci monde bii ñu nekk muy Sénégal, xanaa mu demaat ci beneen état boo xam ne ni du monde bii ñu nekk muy Sénégal. Waaye Sénégal gii nga xam ne moom fi la ne, état bu ñëw mu buruxlu, dana fexe ba buruxlu ba dugg ci bi état moom kàttanu suñ borom. Xamul nan ngay def ba buruxlu ci, waaye boo ci naree buruxlu, sénégalais yi nga xam ne nii ñu ngi ci réseaux sociaux yi, internet xew, suñu borom indil nu ko mu nekk loo xam ne lu xew la. Fan nga leen di jaar? Bu fexee boo mënee fexe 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 ba rëcc ñee ba dugg, doo rëcc ñi nekk ci réseaux sociaux yi moom. Moo tax demal nga tooge yow. Maanaam man bi ma defee samay constaté man, voilà, bi ma xoolee maanaam gis naa ne maanaam wax dëgg fa Yàlla bu dee Sénégal poste yi la dénkoon ci Sénégal, voilà, maanaam li ñu mën a jàpp mooy maanaam daanaka mën naa ne zéro la, zéro. Man loolu lañ mën a jàpp ñun, zéro. Maanaam ba nga dalee nekk ci nguur ba jëmmi Yàlla yi tey jii, maanaam zéro la, dafa mel ni mosoo doon dara ci Sénégal. Parce que li tax loolu mooy amul lenn loo xam ne ni teg nga ko, ah man de gisuma ko, xëy na mën naa am na ñu ko gis. Amul dara loo xam ne ni yow defar nga ko fi muy usine wala lu mën a doon, Ñu ne lii kat Diagne Fada ko fi def, sénégalais yaa ngi fiy liggéey. Wax dëgg Yàlla, ñu ne ah, Diagne Fada de yàgg na ci état moom, c'est normal. Voilà, lii moom wax dëgg Yàlla c'est normal. Waaye aywa, ana loola, ana usine boobu ba sénégalais yi man cee xëy di ci? Moo tax sénégalais yi dañ laa mere. Dem leen ngeen noppalu ji te xam lii ngeen di def nii du dem. Maanaam sëriñ si moom, bu dee ñoom ngeen, bu fekkee ñoom dong ñoo ci des, ñoom wax dëgg Yàlla xam nañ ni wax dëgg Yàlla Sénégal gii ñoo ko bokk de. Ñoom duñ daw kenn de, voilà, duñ làqatu kenn de. Ku leen soxla ku nekk rek, incha Allah rabbi dinañ leen ubbil seen buntu ngeen wax seeni soxla. Waaye bu ma déggee sëñ Mountakha naan maa ngi ñee bokk rang boobu, ngeen war a xam ne ni tontu na leen bu yàgg, junj na leen te tontu na leen. Te wax dëgg Yàlla bokk ak sëñ Mountakha ak rang moom, ah, seet na xol de. Sëñ Mountakha de, Yàlla naa bokk ak moom ak rang, barkeb sëñ Tuubaa. Loolu rek laay ñaan. Maa ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa, Yàlla naa bokk ak sëñ Mountakha Mbacké mu sell mii ak rang. Moo tax Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ak seen gouvernement, par la force den egg fan jëm. Lu leer laa lay wax ni, lu leer nag laa leen di wax ni. Moo tax kay boo rek teel a xam bu baax a baax a baax, xam ni rancé wu si dafa jot. Ndax kilifa yu baax yii, ku leen xam ku nekk da nga xam ni ñoom duñu waxantu de. Yàlla na fi yàgg Sëñ Muntaxa bu baax a baax a baax. Ku fi nekk nag ab Sénégal la di rëy rëylu ak di jéem a jaay gis-gis ak sañ-sañ, boo deful attention rek ci mbaam mi nga jëm. Loolu man maa leen ko xamal. Maanaam dama ni Bassirou Diomaye Faye dem na Touba, sëñ Muntaxa ne ko sama xol bi laa la def. Ñii kulu naa yii dem nañ Touba, mu wax leen wax du leer nañ, maa ngi ñii ñoo bokk rang. Voilà, maa ngi ñii ñoo bokk rang. Voilà, loolu leer na bu baax a baax a baax ci seen bopp. Kon am na ñoom seeni wax dañ lay junj, buñ la junjee ne faaw nga am doon nga doon koo xam ne nii da ngay am dégg-dégg. Voilà, te kon yaakaar naa ni loolu dafa doy sëkk. Voilà, mun leen fee nekk, yaa ngi dégg, ñu jox leen lépp, jox leen dooley Sénégal, jox leen lépp, am ci yéen yaakaar, ngeen ni yéen ay borom xam-xam yi, yéen a xam lépp, yéen a am diplôme, yéen a lépp. Voilà, ñu jël xaalis beeg alal jëpp teg ko ci seen loxo, di leen xaar pour ngeen defar Sénégal, ngeen di caaxaane Sénégal. Caaxaan yooyu nag ngeen jàpp ne caaxaan yi du fi mos a deñ. Faaw ngeen def seeni diabolisation, faaw ngeen di dem di dugg fu ne ngeen dugg fa. Loolu yéen a gën a xam ni du ngeen ci am ndam. Loolu moom bay ba ngeen noppalu ci bu baax a baax a baax te xam ne du ngeen ci am ndam. Voilà, kon yéen c'est fini, liñ naan c'est fini julli tubaab. Voilà, jeex na. Sénégal jeexal ngeen fi la ngeen doon mus, mus ngeen ko ba pare, la ngeen doon jël, jël ngeen ko ba pare. Muñ leen te xam ni jeex na. Lépp lu leen Yàlla joxoon tegoon ko ci seen loxo, muy loo xam ne nii lu jëm ci ay poste la ya ci aju, ah, xanaa ngeen am seen yëfi bopp. Waaye Sénégal, lu jëm ci wàllu Sénégal, Sénégal yi yëkkati jox leen ko, kat nu suñ borom de dootut am, ndax dañoo maar doyal sëkk ci yéen. Voilà, yéen au lieu que rek ngeen mën a dem, parce que lii yëpp bu fekkoon tey jii ay borom xam-xam ngeen, lii tey jii du leen dal. Kan heure bi fekk na tey jii ngeen yor seeni tool yu mag, ah, astafurlah sax, xëy na sax man ngeen a yor seeni tool yoo xam ne vie privée la ak ya ci aju woon. Waaye maanaam tey jii heure bi bu fekkoon dëgg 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 yéen a ngi ànd ak seen lii, alalu àdduna fëkku leen, lépp lu ngeen am rek dangeen koy doyloo. Kër heure bi bu ngeen wàccee joxatul leen ay poste, heure bi mu ngi leen fekk ngeen nekk ci seeni tool di bay, ndax dafa bokk ci développement. Comme wàcc naa, jiitatuma dara, du ma fi nekk di sonn, si sama tool yee laay dem. Waaye duñ ko def de. Chaque jour, saa su nekk yéen a ngi fexe di def ay pexe pour jëlaat. Sama waa ji, yéen da ngeen xamul sax lu xew. Yéen bu ngeen xamul la xew da ngeen noppalu ji. Voilà, bu dee nag wax dëgg Yàlla ñu sell ñi, sëñ Muntaxa Mbàkke du dawul kenn. Voilà, ku ñëw mu fat la ak ku mu mën a doon. Voilà, ndax ñoom moom loolu moo leen fi bàyyi. Voilà, jaami Yàlla yi nga xam ne dañuy jaaxle, waaye nag mooy ñi nga xam dañoo jub, ndax ñoom ku jub la ñuy àndal. Voilà, ñoom moom yoonu jub kocc rek, waaw, nga nekk ca. Voilà, ñooñu moom foo jëm danañ la yóbbaale. Voilà, ñoom moom fu ñu dem, fu ñu nekk da nga leen fa fekk, ndax jub rek moo wóor. Waaye nekk ci ak ndëngate ba pare, yow nga xam ne yaa ngi ci ak ndëngate, sëriñ bi xam ne ni yow yaa ngi ci ak ndëngate, ah, defaruñu waatal, ndax xam ni ñoom de seeni wax moom, voilà, yaa ma gën a xam. Ndax maa ngi fàttaliku ba sëñ mon ba Ousmane Sonko naan sëñ Muntaxa amul ku muy ñaan, ku muy digal muy def moo fi nekk, ndax ay taalibeem képp a fi nekk. Cey Ousmane Sonko.
Ba sëñ Muntaxa ni leen ab maa leen ameel bor. Bor boobu tey jii mooy lii ngeen gis ni tey. Moo tax gis nga, billaay bu ngeen xamoon nitu Yàlla, bu ngeen xamoon nitu Yàlla, waaye Yàlla bu ngeen ko xamoon, da ngeen xam ne waaye Yàlla li ku baax ko waxoon rek. Mu ni gaa yi Yàlla yi ñoom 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 lañ, ñun ñun lañ. Voilà, gaa yi Yàlla yi képp ku leen topp ku nekk, ñoom de daanu tëmb yow nga diig. Te loolu wax la joo xam ne nii, voilà, gaa yi Yàlla yi ñoom ñoom lañ, ñun ñun lañ. Ñoom de képp ku leen topp ku nekk daanu tëmb ñoom, yow nga diig. Voilà, kon yaakaar naa ne daal mi ngi noonu. Sëñ Muntaxa bi nga xamee ne kulunaa yi, ndax sénégalais yi leen tudd kulunaa yi, kulunaa yi nag ka leen jiite woon mooy, voilà, Diagne Fada. Diagne Fada nag wax dëgg Yàlla sénégalais yi mere nañ ko mere goo xam ne boo xamoon dana dem toog ndànk këram, ndax dafa bokk ci ancien système yi. Mu bokk tuur sax ci ancien système, moom ci ancien moom gouvernement bu ñëw bu nekk rek mus na ca, dugg na ci. Léegi nag yow sénégalais yi doy na, parce que la nouvelle génération soxlaatul, voilà, parce que sax loolu chaque jour, chaque jamono àdduna noonu lay doxee. Voilà, dafay am loo xam ne ni bu amee yow ci sa jëm bopp yaa war a xam ne àdduna fii la toll, jamono fii la toll, la nouvelle génération bii am na luñ bëgg. Man doxal naa la ma mën a doxal, naa dem na toogi nee. Yéen normalement maanaam classe Diagne Fada yeeg ñi nga xam ne dañoo yàgg ci nguur, tey jii bu fekkoon dëgg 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 Sénégal itteel na leen te réew mi itteel na leen, dañuy nekk ay mag ñoo xam ne nii dañuy dem toog di xaar Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, voilà, di leen laaj xalaat ci réew mi, voilà. Waaye nag tey jii xam nga Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye luñ dem ci ay Diagne Fada di ko laaj ay xalaatu réew mi, parce que lañ war a def lañ deful. Àdduna boo nekkee mag, boo amee foo jaar nekk mag, dafa am foo xam boo fa tolloo bàyyil. Loolu respect la te loolu sac la te Yàlla da lay dimbali. Parce que la nouvelle génération bu ñëwee dañ lay laaj seen xalaat, fan lañ war a jëm, fan lañ orienté wu jëm ak yooyu, nga leen di jox seen xalaat. Mais yéen chaque jour saa su nekk ay xale ngeen bëgg di doon yi di ñuulal ak lu ne ngeen koy def, du ngeen nungoo màggat mukk te màggat ngeen. Waaye dem leen ngeen tooge te xam ne daal wax dëgg Yàlla sénégalais yi ci boppam ñoo maar ci yéen, ñoo sonn ci yéen. Xam naa ne nag bàyyeegu leen ndax faaw ngeen wër. Bu dee Mansour Faye Sall, Mansour Faye la xaw ma, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax rek, man de Mansour Faye mii ba ma ko gëjee gis Touba, est-ce que mos naa ñëw Touba? Ba mujj ma, est-ce que kan c'est la première fois? Kan xam nga yéen da ngeen di caaxaan. Maanaam bu ñu demee ba tiit ba jaaxle rek ci leen di def seen délégation ni neen dañuy dem Touba, dañuy siyaare jeeg kenn xamul. Kenn du leen ko bañal de, ndax dëkk la boo xam ne dëkkub jaamukaayu Yàlla la, macha Allah, dëkk la boo xam ne wax dëgg Yàlla kenn ku nekk soo tiitee boo amee problème mën nga faa dem, voilà. Waaye nag attention, voilà, dafay fekk ni yow, voilà, chaque jour saa su nekk rek nga bëgg a tegu ci yoonu njub, voilà. Parce que bu dee Mansour Faye mii wax dëgg Yàlla dafa am lu ñu ko dénkoon, te loolu ñu ko dénkoon du ay caaxaan. Te Sénégalais yi amoon na fuñ toll foo xam ne nii Mansour Faye nii ci boppam jamono yooyu noonu bi ñuy dóor Sénégalais yi du ñu nangu kenn génn ci biir kër yi, boobu ñu ngi dëxañoo sunu alal ji. Voilà, loolu lay dëgg. Parce que lii problème bi mooy, voilà, moom mii ci boppam waroon naa ruus a jàkkaarloog sëñ Mountakha. Parce que sëñ Mountakha 200 millions yooyu mu yëkkate woon pour jaami Yàlla yi ngir mën leen a jàppale ca loola noonu, ana 200 millions yooyu noonu moom la taalibe yi di laaj, moom la sénégalais yi di laaj. Voilà, yéen daal wax dëgg fa Yàlla lii moom yaakaar naa ne du ngeen ci am ndam. Tonte ya nag moom leer na nañ, voilà. Maa ngi ñee bokk rang moom am na yeneen ak yeneen, waaye maa ngi ñee bokk rang moom loolu dafa doy sëkk sëkk sëkk. Te loolu junj la boo xam ne nii te junj, voilà, doy na boromu xel. Nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon yaakaar naa ni bay boon ngeen jéem a lem ba mu ron ngeen dem toog te xam ne Sénégal ga woon ak Sénégal gii wuute na. Sénégal ci changement la jëm te dina changer par la force. Gis nga ñii di tëb di dal ñëpp nekk ci rajo yeeg wala nekk ci télé yeeg plateau yeeg ya ci aju di wax lu ne ñu di ko def, waaye bu ñu profité te xam ni des na ci kanam tuuti, kenn dootul amatiw fit ñu lay éviter ci ab plateau ngay wax na ko sudul noonu. Voilà, fi mu toll ni moom kum neex ni mën nga koo def, waaye bu ñu demee ba ci kanam tuuti, bu ñu doxalee ba ci kanam, kenn dootul ñimee toog ci ab plateau Di yëy yàbbi di ko jëmale ci gouvernement bi. Ndax xam nga liñ fi fekk a tax mbir mi salfaañoo na, ñi ngi nekk ci aw yoon pour defar, pour indiwaat nit ñi, pour jubbantiwaat Sénégal, pour Sénégal mën a nekk ci, mën a bokk ci réew yi nga xam ne réewu développement lay doon. Lépp a ngi dox, nit ñëpp a ngi liggéey. Voilà, bu boobaa nag boo liggéeyiwut topp plateau yeeg kenn xamul ni fa lañ lay fekk, ndax doo sonal jaam ñi. Ndax Sénégal day am fu muy toll foo xam ne nii kenn ku ci nekk, macha Allah, voilà, yaa ngi gis sa bopp, yaa ngi liggéey. Kan liggéeyu ma, damay wër, damay saboote, damay kii, loolu des na ci kanam tuuti, man maa leen ko wax. Dootu leen gis kenn koo xam dina ñimeete éviter koo xam du borom xam-xam wala koo xam day toog di ŋàññi. Mais waaye loolu dafa yomb, waaye nag c'est normal parce que fi ñu jóge la ak ñi yàgg a yor réew mi, voilà, ak li ñu yàgg di def, voilà, xam parti solo tiset, jox ay saako ceeb, jox ay. Xool leen ñii bañ toogee ba léegi, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, gisugu leen benn ministre boo xam ne ni mi ngi jël alalu askan bi di ko pasar pasaree, gisugu leen ko, gisugu leen ko de. Te maanaam am na ci mbir yoo xam boo fa mosaana dem, oto patron yeeg oto ministre, oto DG yeeg yëpp nga gis tëri bi day fees dell, day mel ni ñoom liggéeyu. Waaye fi mu toll nii milieu boobu boo fa demee léegi dootoo fa gis benn oto fonctionnaire. Liggéey rek, ku liggéey moom ba nga fayee ko, ku liggéeyul nag doo fayee ko. Jub nag lu baax la, voilà, jàmm tamit lu baax la. Àdduna bii ñu ko soxla, àllaaxira la rawee. Gis nga àdduna bii ñu soxlaa ak njub ak jàmm ak dal ak ya ca aju, nga xam dañ koo soxla lool, àllaaxira la rawee. Ndax gis nga boo nekkul ci ak njub, yaa ngi dégg, nekkoo ci jàmm, nekk ci ay fitna, na la leer na loolu noonu, wax dëgg Yàlla, daray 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 àdduna jëru ko. Fi mu toll na nag foofu ngeen toll, da ngeen a jàpp ne man, parce que ku deful dara moom kenn du la def dara, mais ku def moom munoo wax a wax a wax a wax a wax a ba na doo ñëw rendre compte, parce que sa waay am réew ay caaxaan, voilà, taf yëngal dabb daaxe. Maa ngi fàttaliku Ousmane Sonko bi mu demee fële ne la ca Koungheul, voilà, tudd baatu dabb daaxe. Non, sama xel dafa dem fu sori, voilà, ndeysaan, ci àdduna mu nga xam ne kan Ousmane Sonko mi vraiment langam bi nga xam ne ni chaque jour mu ngi ci utiliser loo xam ne ni macha Allah message la boo xam ne dafay duggaat ci ñi nga xam ne ni def nañ ak ngone. Voilà, def nañ ak ngone. Xam nga boo defee ngone, voilà, nekk ci mbege yeeg, nekk ci oto yi fënd feer yeeg, voilà, soo defaree ba pare sa beneen morom bi day ñëw ne moom oto bu dabax daaxee bii, yow defaroo fi lu du oto bu dabax daaxee bii. Moo tax Ousmane Sonko, Yàlla na ni Yàlla fayal quoi. Dafa am façon message yoo xam, terme yoo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, soo koy fàttaliwaat, wax dëgg Yàlla dafay delluwaat ci ak ngone quoi. Da ngay defar oto boo xam ne ba defar ba jàpp ne oto bi oto bu rafet la keree de. Non, dama xam ni xoolal jamonoy gone, ndeysaan, gone yi ay oto yu rafet la ñuy def, ay oto yoo xam ne ni la wàll loolu keree la, macha Allah, ay oto yu fin de fer yoo xam buñ ko defaree da ngay tiit laa lay wax nii. Façon oto bu nekk mën nañ la ko cee defaral, waaye soo defaree ba pare nag da ngay gis gars yi naan la ah, sa oto bu dabb daaxe bii, waaye demal seeti la defaraatal beneen bii baaxut, oto bi daa dabb daaxee. Waaye gis nga Ousmane Sonko wax na dëgg, am réew kenn du ko dabb daaxee. Waaw, taf yëngal loolu baaxul. Voilà, loolu nag moo leen indil lii yëpp. Yéen jàppoon ngeen ni maanaam sénégalais yi moom duñ mës a yeewu ci àdduna ba keroog saari taxaw, mais nag xam naa ne sénégalais yi nag bett nañ leen vraiment, li mbettel la, parce que ba ni ngeen ñàkkee nguur gi maanaam daf leen a bett. Yéen jàppoon ngeen ni sénégalais yi moom chaque jour saa su nekk rek, voilà, duñu xam fi ñu teg seen tànk. Voilà, moo tax gis ngeen ni Yàlla, voilà, bu waree yëkkati am réew rek gis nga ko. Voilà, faaw mu jël ay njiit yu jub, ndax mënuñu am, ndax fi mu toll ni pétrole beeg gaz beeg zircon bi, gis ngeen fi muy feeñee, fi mu feeñee, foofu la dirigeant yi bon yi, foofu la dirigeant yi bon yi demee, indi dirigeant yu jub. Voilà, parce que pétrole ak gaz ak zircon kenn du ko caaxaane. Boo ko caaxaanee rek day dem. Xam nga bu dee pétrole day dem, xam nga pétrole moom toogul, day dox rek di dem. Waaw, pétrole moom mën naa nekk fii bu subaa mu ne fee, moom day dox, voilà, di dem. Léegi nag bu fekkee tey jii nekk ngeen fi di caaxaan di cakkaay, jël pétrole féetale ko seen bopp, askan bi duñ ci gis seen bopp. Voilà, bu pétrole bi demee, aywa, réew mi delluwaat nekk fa mu newoon rek, du fa jógee mukk. Léegi nag moo tax suñu borom dimbali nu, indi ñu ñoo xam ni ñu jub lañ. Waaw, bu ko defee ñu mën a jël pétrole beeg zircon beeg gaz beeg yooyu yëpp. Voilà, bu ko defee nag mu mën a yëkkatiwaat réew mi, ñoŋal réew mi ba, voilà, réew mi bokk ci réew yi gën a développé. Mën naa nekk ak mën a ne loolu du dara sa waay.
Comme Japon ak Chine ñoo mën a toll fii ak Corée, bu ne Sénégal mën naa dem ba tolloog ñi, doo ko weddi. Ci dirigeant la rek, dirigeant yu jub rek, yam fa ñu war a yem rek, kenn ku nekk nga yem fa nga war a yem rek, loolu la rek. Réew yi rafet yi yëpp ngeen gis ne buñ demee jamono yi ca ginnaaw, wala buñ nee la réew yi nii lañ meloon, da nga naan loolu du dëgg. Waaye tey gis nga leen, réew yi dañoo liggéey rek, amee dirigeant yu baax, loolu la rek. Dirigeant bu baax boo ko amee, noo def développé, mais boo amee ay dirigeant yi bon, munoo wax a wax a wax ba développé. Voilà, da ngay sonn rek. Voilà, kon yaakaar naa ni loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Bu ñuy naxante, àdduna ñëwuñu fi pour naxante, àdduna dañ fee ñëw pour jaamu Yàlla, liggéey. Voilà, liggéey bu ànd ak xarañ teef bu mat sëkk, du ay pexeek nasaka nocceeg xaalis dañ koy lijjanteeg. Voilà, yooyu yëpp ay caaxaan la rek. Liggéey daal nga xam ni maanaam ci loo mën a liggéey nay barkeel. Voilà, nga liggéey yam ca la nga xam ne nii loolu nga moom. Boo ko defee sa waay jàmm rek ngay am ci àdduna, doo dem ci kenn di boole. Xool ñu jub ñi, doo leen gis mukk heure bu ñu jógee pour dem di siyaare ji ku baax, maanaam lii leen di yëkk dinañ wut ay kaamil Alxuraan yu doy sëkk wala ay xasida dolli yu baree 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 bari. Wala yaa ngi dégg, wala lu jëm ci wàllum xam-xam ak yegg ci aju. Bu ñu demee ñu siyaare sëñ bi, jox ko kaamil yi, wala siyaare ko, wax dëgg Yàlla, mu ñaanal ko, ñu ñaanalante, voilà, ñu daati dem. Bu ñu paree ba fekk, xoolal sëñ Muntaxa tey, xoolal sëñ Muntaxa tey, xoolal université nga xam ni baaxee ci am réew. Réew moo ko gis rek xam ne réew moomu mi ngi dox jëm ci xam-xam. Xoolal sëñ Muntaxa université yi muy defar ci Touba. Ñoom ñii biñ demee ba pare, bi ñu waxee seen soxla ba pare de, demuñu fa visité ji ko de, dañoo dem ñibbi. Kam ñoom dara ñoru leen lu du seen bopp. Voilà, yow ku toll ni sëñ Muntaxa nga xam ne xoolal université bii nii li mu ko jaral, nga xam ne université moom fu mu am fu nekk rek xamal ni foofu xam-xam dina fa doy sëkk. Boo demee Caire, boo demee Maroc, boo demee ci réew yooyu nga xam tey seen université yaa nga fa, fu ne leen nit di jóge ci àdduna bi dem di fa jànge. Gisoo suñu université yi nga xam sëñ Muntaxa mi ngi koy defar tey, bu paree fu ne leen nit di jóge ci àdduna bi di ñëw. Non, macha Allah, waaye sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg way te ànd ak wér. La ilaha illallah, c'est xam-xam rek moo wóor. Voilà, parce que xam-xam moo tabax àdduna bi, xam-xam mooy téye àdduna bi. Waaye nekk ci seen yi ngeen seen bopp dong, solo ko si meeku, oto yu rafete ki carte bancaire, tukkee ka dem ak ñëw, voilà, di jàbbali seen nit ñi di wax ak lu kenn xamul yu waaye di yooyu noonu. Non, sama waaye àdduna boobu jóge nañ ci waay. Ah, c'est Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Voilà, kon sama gars yi, voilà, 94 daal Walf Sénégal lii la leen indiloon tey. Dee leen way di abonné, dee leen way di partagé, dee leen way di sem, dee leen way di commentaire. Gis nañ partagé nag, macha Allah, rawatina nag TikTok bi, sama gars yi nekk ci TikTok bi, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla de, vraiment. Waa YouTube de, bu ñu defoon ni ngeen di def moom, ah, yéen a ngi may jàppale di ma dimbali de. Te ku nekk xam ne wax dëgg Yàlla, nit moom nit ay garabam. Voilà, yéen kenn ku nekk yaay dimbali sa morom. Te xam nga TikTok noonu lay fonctionner. Kenn ku nekk gis nga te foofu sax beneen waxtaan la. Voilà, maanaam mbirum réseaux sociaux yi nii, plateforme yi, dimbalante ci kaw dimbalante la. Kenn ku nekk ak sa wërsëg, kenn ku nekk mën ngay seetaan sa morom, te kenn ku nekk du yàqal dara sa morom. TikTok noonu la ñëwee, da ngay abonné ci man, may abonné ci yow. Bari na yu ñuy wax yoo xam du dara, abonné, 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 loolu képp mooy may nit ñi gars yi doole. Loolu rek la. Kenn ku nekk bu abonné ci yow, abonné ci morom. Voilà, jeex na. Adduna bi noonu la, jàppalante. Gis nga ba ci réseaux sociaux yi dafay am. Voilà, kon daal 94 Walf Sénégal daal lii la leen indi.